Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Jaabir ibn Abdullah nettali nañu benn xadis boo xam ne dafay tegtale yittewoo gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yittewoo xeetam, te fay bi du dara lu dul ñun itam ñu yittewoo ko rek sallallahu alayhi wa sallam, ak yërmaane bi mu ci am. Jaabir mu ne fekke naa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésu tabaski. Yonent bi ba mu jullee ba xutba ba pare, mu wàcc mimbar bi, ñu jox ko gàttam, mu tëral wax: bismillah, allahu akbar, hada anni wa an man lam yudaxi min ummati, sallallahu alayka ya xabibi ya rasulallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla, gàtt gii de rendi naa ko ngir man ak képp ku amul lu mu rendi ci sama xeet, képp ku amul lu mu rendi ci sama xeet. Man musumaa gis nit ku ñëw tëral gàtt rendi ne Yàlla lii de dama ci yéene yool bi képp koo xamante ne amul gàtt. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy wax suba yawmal qiyaam: ummati ya rabbi ummati. Te boobu fekk yenent yi ku nekk yaa ngi naan nafsi nafsi, muy wax sama xeet sama xeet, ñeneen ñi di wax sama bakkan sama bakkan. Différence bu rëy, ngëneel fi ngay xamee Yonent bi moo raw mbooleem yenent yi sax fii rek la. Ñee ku nekk boppam la tal. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne mucc na, munoon na caa yem, munoon na wax tamit li Yonent Yàlla Isa waxoon. Yonent Yàlla Isa dafa ne woon: innahum ibaduk, in tuazibhum fa innahum ibaduk. Yow Yàlla, boo leen mbugalee say jaam lañ, boo leen jéggalee yow yaay kiy jéggale. Waaye Yonent bi du wax loolu, du wax Yàlla boo leen mbugalee say jaam lañ, déedéet. Danaan Yàlla na nga leen jéggal, na nga leen yërëm, na nga leen musal. Vidéo bi dañ ko wax uniquement pour wone Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggil na ci xeetam képp ku amul lu mu tabaskee. Waaye itam tegtale yërmande gi mu am ci xeetam. Mënuñ ko fayee dara lu dul di bëril di julli ci moom sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, waaye tamit di góorgóorlu ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yombalal yépp lu ñu tabaskee ñépp, yal na ko Yàlla yombal ci barke weer wi, ci barke mbëggeel gi mu bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne suñu ndey sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ñu ko nettali. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ci kaw suuf bés boo xamante ni Yàlla dana ci goreel ay jaamam ci safara lu toll ni li muy goreel ci bésu Arafa. Maanaam gore mooy firi ñoo xamante ne Yàlla da leen di musal ci safara, ne ñii moom xaraamal naa seen yaram safara. Sayyidatuna Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Yàlla ci bésu Arafa lay gën a bëril nombre bu muy goreel ci safara, Yàlla nañ ci bokk. Mu wax mu ne Yonent bi moo ne sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, Yàlla dafay jege mbindeef bi, jegeek yërëm leen, jegeek yéwénal jëm ci ñoom, jegeek tabe jëm ci ñoom, jegeek jéggal leen ak sutural leen. Muy puukarewu di wax malaaka yi: yéen a ngi gis sama jaam yi ca bésu Arafa, bu ñëpp taxawee ba ñëpp tolloo nduroo li ñu sol, ñëpp sol lu weex, tase foofu noonu di zikr, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng alquran. Bi zikrin wa tasbixin fa kullun yu dendinu. Ku nekk ci ñoom di sàbbal, ñii di tudd Yàlla, ñii di julli, ñii di jàng alquran, waaye ñu ngi ci jaamu Yàlla. Mu ne Yàlla dafay puukarewoo malaaka yi naan: xool leen sama jaam yi, seen image bi nu mu rafetee. Yàlla di wax ne: maa araada haula, ñii lan lañu bëgg? Lépp lu ñu bëgg taxaw naa ci matalal leen ko. Loolu nag bu ren bi moo ngi tombeek samedi bii di ñëw insha allah. Kon nañu bàyyi xel ñu woor bésu samedi bi ànd ak ñoom. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ki nekk ci Arafa amul droit woor, mais yow mi fa nekkul, boo wooree da nga mel ni ku fa taxaw. Yàlla daf lay jéggal ñaari at, at bi weesu ak at biy ñëwi, at biy ñëwi Yàlla daf la koy jéggal. Yërmande googu noonu da nga ci duggaale, Yàlla nañ ci Yàlla duggal. Ñoo ngi jaajëfal mbokk jullit ñëpp ci participation yi ñuy def ci daara bi ñuy tabax. Di leen ci woo suba incha allah la ñuy kuule. Ñoo ngi ciy woo ku nekk li mu mën. Ñi nga xamante ne aussi dañoo yor ay matériel mën nañ ko indi, ñi nga xamante ne dañoo yor xaalis liquide mën nañ ko yónnee, waaye ñu ngi ciy woo mbokk jullit ñëpp. Yàlla na Yàlla mottali ko te def ko mu nekk barab bu barkeel, barabu xam-xam, bi jaahi rasulillah inda allah.
Bu fekkee ne da ngeen a tiit, da ngeen a nekk ci jafe-jafe wala ci tiitaange, dégg nga, da ngeen a nekk ci tiitaange wala guerre wala noon yi ñoo ngi leen di raw, mu ne fa rijaalan, da ngeen di daw ci seeni tànk, ngeen di daw di julli, allahu akbar, kàbbar rek di daw, alhamdulillahi rabbil alamin, di daw, arrahmani rahim, maliki yawmi din, di daw, di li olof yi di wax di buddi. Mais da ngay julli, da ngay julli, tu peux pas ne pas prier. Bu dee waxtu bi léegi mu génn, julli dafa garaaw, dégg nga.
Mu ne aw rukbaanan, wala fekk da ngeen a war seeni gëléem ak seeni fas ak seeni mbaam, yéen a xam, mais da ngeen di julli. Moo xam fi ngeen jublu penku la, moo xam soow la, moo xam am ngeen jàpp, moo xam amoo leen jàpp, da ngeen di julli. Xoola salaatul xawfi, benn imaam lay doon, mais benn partie ci armée bi ñoom ñooy ñëw julli ànd ak moom. Bu amee ñaari rakka, dégg nga, ñoom ñu dem continuer guerre bi, ñeenee ñëw continuer ñaari rakka. Salaatul xawfi noonu lañ koy julli. Imaam bi moom day julli, mais ñii dañuy taxaw di julli, ñeneen ñi di garde. Bu ñuy amee ñaari rakka dañuy dem delluwaat di garde, ñuy ñëw julli continuer ñaari rakka yi, nii la ñuy julli. Mais da ngay julli, julli moo tax julli daal moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne al farqu baynana wal kuffar as-salaa faman tarakaha faqad kafara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li dox suñu digganteeg yéeféer yi mooy julli, képp ku ko bàyyi yéeféer nga. Sénégal nag di nga gis ñoo xam ne dañ lay wax ne man duma julli, duma nangam. Ala ayati xaal, nañu bàyyi xel ci julli, nañu bàyyi xel ci waxtu yi, am na solo trop. Je pense que
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis mu ngi ci Ibnu Maaja. Ñoo ngi bég tey ndokkale jullit ñëpp ci fan yuñ tedd yi ñu nekk. Wallahi aka neexoon ñëpp xam fan yi naka la mel ci Yàlla. Doy na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fan yi ñoo gënal Yàlla ci at bi yëpp. Liñ naan koo bëgg doo ko tuutilal bësam. Yàlla ci misaal mun nga ne fan yii nii ñoom ñooy ay bësam. Lépp loo ci def ci lu baax, muy ci saraxe, muy ci julli, muy ci koor, muy ci zikr, muy ci jokk mbokk, lu mu munti doon, jamono bi moo gënal Yàlla. Abdullah Ibn Umar mu ne mu xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk di wax ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ci bésu tabaski. Pour jullit ñi nañu xam ne tabaski feet li ñuy tuddee feet ci lislaam, feet jaamu Yàlla la, feet jaamu Yàlla la, da nga war a feete, da nga war a bége, mais def ko ci lu neex Yàlla, ni mu gënee riche. Dafa am yoo xamante ne daanaka du feet. Da ngay gis tabaski jot nga gis ko xam ne dafa solu mais dafa rafle, mën na jël xaalis bu dul jeex def ko ci ay jesneer, def ko ci, mais yaram bi yëpp a ngi sibiti, yàq nga sa xaalis te doo ci am ngërmande Yàlla. Nga gis koo xamante ne jënd na kuy bu gën a rëy mais puukare la, amu ci ragal Yàlla, te Yàlla waxoon na ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Mbir mi jaamu Yàlla la, mbir mi sa digganteeg sa borom la. Xoolaatal bu baax ni ngay feete woo pour wane Yàlla ne gis naa xéewal yi nga ma may, maa ngi lay sant. Loolu mooy tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bés bi gën ci at bi, bés jour bi gën ci at bi mooy bésu tabaski, yawmun nahar. Fi Yàlla di wax naan wa adaanu min Allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alxajji al akbar. Bésu alxajjul akbar mooy bésu tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, laaj saxaaba yi ci xadis bi ma wax nii, ci ban bés lañ nekk, ñu ne ko bésu tabaski. Ci ban barab nga nekk, ñu ne ko yaa ngi ci masjidul haram. Ainsi de suite, mu laaj leen ba mu paree mu ne leen zalika wala haada yawmul xajjil akbar, bés bi moom mooy bés aj bi gën a kawe. Te boo xoolee ci aj bi sax bés boobu noonu moo gën a bëri li ñuy def ci tawaaful ifaada, ci dem Musdalifa, ci sànni jamra yi ñuy def, lu gën a bëri ca lañ koy def. Bu ñu fàtte Arafa tamit. Arafa mooy bés bi nga xamante ne sax islam ci boppam ci la Yàlla wax ne shariatu bi mat na, shariatu bi al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, moo ngi am ci bésu Arafa. Donc ñaari bés a ngi nii yoo xamante ne ñoo ngi ciy jëm. Riiraay bi, xumbaay bi bu mu tax ñu fàtte njëriñ bi ci nekk. Bokk na ci sunna yi booy dem julli ji nga sol sa yére yi gën a rafet. Ñoo ngi jaajëfal jullit ñëpp, macha allah. Lii ngeen gis nii yëpp daanaka ci loxo jaamu Yàlla yi la jógee ko. Ñoo ngi continuer nag di leen woo ci liggéey bi, ndax fi mu toll nii daanaka mooy fi gën a jafe, mooy lu jëm ci dal. Képp koo xamante ne am nga looy lebal Yàlla, dencal ko sa bopp, ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xamante ne Yàlla rek lañ ci jublu. Ku bëgg a participer mën nga ko dugal ci numéro yi ni affiché. Yal na Yàlla fay ñëpp te mottali liggéey bi.
Muy yow, muy góor, muy jigéen. Te nañu xam ne sunna bu màgg la, te dañoo soññ jigéen ñi pour ñu génn dem ci julleekaay yi ca Korité ak Tabaski. Waaye yoon bi nga jaaroon ba ngay dem, nga jaar beneen yoon booy ñëw, te ngay zikar lu bari: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nañuy bëril di zikar lii ci fukki fan yi yépp, mais surtout bésu tabaski bi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te nangul ñu mu doon jaamu Yàlla ci ñun, ñu am ci mbégte, gëm ne satisfaire nañ Yàlla ci li mu bëggoon ci ñun. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi rasulillah inda allah.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba tey ci fukki fan yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, ne woon nañ leen chaque jour dinañ leen indil minimum vidéo, ñu bañ kaa tëb incha allah.
Ci xadis bi nga xam ne waxoon nañ leen ko, ne leen Abdullah Ibnu Abbas moom moo wax mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne amul benn bés ci bésu àdduna yi bu gënal Yàlla nga defal ko ci lu baax ba mu toll ni bés yi. Dafa am ñaari secret yoo xam ne dama leen ko ciy jox ci njàngale Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi moo ne képp ku dem ci marché wala fu mbooloo di daje nga wax baat yi ma nar a wax, Yàlla dana la baal 1 million bàkkaar, mille mille bàkkaar. Mu ne waat tamit Yàlla dana la may 1 million ci ay yiw, ci ay yiw, bindal la ay yiw, des bienfaits. Waaye tamit Yàlla dana la yëkkati ca moom 1 million daraja, 1 million maqaama jëm ci Yàlla, gën a jege Yàlla. Lii dafa doy waar ci mbaaxu Yàlla. Baat yooyu mooy lan? Mooy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun laa yamuutu, biyadihi alxayru wa huwa ala kulli cheyin qadir. Jamono bi jamono marché la, jamono daral la. Kon jamono foo xamante ne nit ñi dañ fay tase, profitool nga wax li. Saa yoo fa demee rek profitool nga wax li. Bu yeboo fekk booy dem da ngay def alarme bañ kaa fàtte, boo yegsee rek fexeel nga zikar zikar bi. Amaana jéggal googu Yàlla di la jéggal say bàkkaar, mu yokkal la say wërsëg, dindil la sa nëx-nëxi xol ak sa stress. Beneen bi mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp ku jàng 10 qul huwa allahu ahad, Yàlla dana la tabaxal kër ca aljanna. Kon itam jamono bii moo xam yaa ngi marché, moo xam yaa ngi sa kër, qul huwa allahu ahad yomb na. Qul huwa allahu ahad daanaka ñépp ko mën. Nga def ko 10 yoon, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla dana la tabaxal kër ci aljanna. Waxuma la ci 10 fan yi, day ëpp kër ndax moo gënal Yàlla. Kon nañu profité xam ne bés yi ñu nekk bésu jaamu Yàlla la, bés yi ñu nekk bésu tudd Yàlla lu bari la, ay bésu saraxe la, ay bésu dimbalante la ci suñu biir. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla gërëm te sakkanal ñu suñu waxtu yii nii. Ña nekk ca Makka di motal seen aj, Yàlla na leen Yàlla nangul. Bu ñu fàtte ci ñaan, ñun tam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla wattu leen, sàmm leen, sàmmal leen seen njaboot ba ñu ñëwaat ci jàmm bi jaahi rasulillah inda Allah.